Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sayidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, wa radiyallahu an qadmil wilayati sultaanul wilayati baabun lil wilayati miftaaxul wilayati wa an waarisi sirrihi wa baatinu shaxsihi yaxti zamzamu arwaax lisaanu waxtihi faridu dahrihi taajul xaarifin maulana cheikh al islam El Hadji Ibrahima Ñas Baay ak Kawlaqi. Mbokk yi ci Yàlla, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñaan gërmande Yàlla wàccu nu Sëriñ Seydi ba Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Ibnu Muhammad radiyallahu anhu, di ñaanal seen xalifa ñoom ñaar di Mawlaana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Ñas Baay. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi ñu dugg nii di weeru koor. Ñu ngi wax rek ne lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, bu ko nangoo mu ful ko ci xaalam bi. Lii nga xamante ne muy feebar bi nga xamante ne lëmbee na xaalam bi di coronavirus, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ba ku nekk mën a delluwaat ci ay activité am. Ñu ngi leen di invité ci suñu chaîne bi nga xamante ne mooy suñu chaîne YouTube bi, te di leen ci wax rek incha allahu rabbi ci weeru koor gi fas nañ ci yéene ànd ak mbokku taalibe yi di waxtaanee ki nga xamante ne mooy sang bu mag boobu di Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, ndaxte Baay moo ñu waxoon dee leen waxtaanee tarixatu tijaaniya ak Seydi Ahmad Tijaani, rawatina ci weeru koor. Kon dëgg-dëgg incha allahu rabbi ñu ngi ci fas yéene ànd ak yéen. Kon ñi ngi ñaan képp koo xamante ne jot nga ci vidéo bi, ñi ngi wax nga abonné ci page bi incha allah, ci chaîne bi. Bu ko defee lépp loo xamante ne rek dina fa wàcc ci waxtaanee sang bu mag boobu di Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, dinañ ci mën a ànd ñun ñëpp ci barke weeru koor gi. Lépp loo xamante ne rek ñaan nañ ko Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, seen mbokk ci Yàlla Jili Baram Cissé. Salaamaaleykum wa rahmatullah.